Fekk kenn ñu ne baayam chirurgien la woon, naa dem mu opéré ma ndax baayam chirurgien la woon.
Non, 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 yow sa yow da nga am yar, mais ma ñëw.
Li nga xam ne yaay doom ji, ndax kii mooy sa baay rek, da ngay doon la woon ca moom. Day wax ne maanaam doomu ndigg, comme soo demee sax ci yenn téere yi ci ñun lañ doon jàng, comme li ñuy wax maanaam waladu sul bi ak waladul xal bi.
Dëgg la.
Su fekkee waladu sul bi muy doomu ndigg, dañuy wax moom li muy doon ca baayam mooy alalam, ndax loolu àqam la, moom moo ko moom. Ñu ne nag doomu xol moom mooy ki nga xam ne moom mooy donnu xaalu baay ba, mooy ka nga xam ne moom la toppoon. Mais loolu soo ñëwee Sénégal, ñoom dañ koo chamboulé complètement. Da ngay gis koo xam ne daa toppoon sa baay, ànd ak moom àndin wu dëggu, di góorgóorlu, farlu la sa baay bëggoon mu tegu woon ca, mu yar ko yarin wa gën, mu dem ba mel melokaan wa nga xam ne sa baay jàpp na ne melokaan wi mooy melokaan wu gën, mu yeewi ko, yebal ko ci barab sa, boole ko ay nit. Te ginnaaw gi ay doomam suñ demee ba seeni baay bàyyi koo fi, dañuy bëgg ñooñu ñëwaat topp leen. Dama ko daan misaal, mais dafa mel ni rek ma yorub daara di jàngale alxuraan, ma jàngal nit alxuraan ba mu mokkal, sama doom donnu daara ja, ndax daara ja baayama ko moomoon. Ginnaaw bi ma fi bàyyi ko, ñu ne sama doom dafa ñëw ne ka ma jàngaloon ba mu mokkal ba ñibbi na dellusiwaat jàng si. Nga gis fii soo ñëwee Sénégal, loolu moo fi nekk. Nga xam ne même dëggi dëggi tasawuf sax la muy jàngale bokkut ak ñoom nañuy doxale. Ñoom dañoo folli pas-pas, fal deret ci wàllu diini. Te soo demee ci alquran, Yàlla bi muy wax ne ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, teg ci ne alladina amanu wa kaanu yattaquun. Loolu sax Yàlla da koo firiwaat, wa kaanu yattaquun googu Yàlla da koo firiwaat ci biir alquran. Te bi muy wax naan fa xalafa min baadihim xalfun warisul kitaaba yaaxuzuuna arada hada al adna wa yaquluuna sa yughfaru lana wa in yaatihim aradun mithluhu yaaxuzuuhu alam yuxaz wa daarul axiratu xayrun lilladina yattaquuna afala taaxiluun. Alladina yattaquun googu Yàlla da leen a firi. Mu ne mooy ñan? Mu ne mooy walladina yumassikuuna bil kitaabi wa aqaamu salaata. Mu ne mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp téere bi tey taxawal julli.
Ndeysaan.
Kon léegi su ñuy wax ku wéeru ci Yàlla dëgg-dëgg, mooy ki gëm Yàlla tey bàyyi xel Yàlla, ku mu mën a doon, nu mu mën a sant, fu mu mën a toll, âge bu mu mën a am ak ku mu mën a doon nag. Yow moom ci ñooñu nga bokk. Yow lu mën a xew, yow ci ñooñu nga bokk. Nga xam ne du mbiru askan, du mbiru sant, du mbiru deret.
Dëgg la.
Waaye mbiru pas-pas la boo xam ne kenn ku ci ne yow yaa koy fàggul sa bopp.
Kon su ma la déggee li ngay expliquer ni dafa mel ni kon wérul ci diine. Waaye même ci tasawuf sax wérul ñu ne doom ju ne mooy doon baayam, waaye doom ju nekkoon ci lu sëriñ ba ne mooy doon lu sëriñ bi.
Jeex na, noonu la demee.
Waaye li nga wax ni moom la sëñ Touba ak Maodo ak Baye Niass wax.
Non, sëñ Touba doon li ma doon wax nii.
Waaw.
Li ma doon wax ci waradul xal bi ak waradul sul bi, moom moo ko jàngale.
Mbàkke Bàll mbaax gu ne wax na ko.
Moom moo ko jàngale.
Maanaam
Soo demee am na benn lettre bu mu bindoon sëñ Fallou. Loolu mu ngi ci suñu chaîne boobu Nihma TV, ñoo ngi ko ci publier woon en 2017.
Lettre bi lu sëñ Touba wax sëñ Fallou?
Dafa waxoon, da ko wax, bokk na ci lim ko waxoon: tedd nga kenn du ko jëlee ci ndamoo ay yaxu maamam yu fënax. Tedd nga nit a nga koy jëlee ci jëfu boppam.
Laa ilaha illallah.
Lii la ko waxoon: tedd nga kenn du ko jëlee ci ndamoo ay yaxu, kenn du ko jëlee ci ndamoo ay yaxu maamam yu fënax.
Man Faris laa, Darmanko laa, bete bete laa.
Ci yax bu rëy laa bokk.
Mbaakol mbaakol laa, shérif laa.
Yooyu moo fi nekk. Non, mais yooyu tamit da ngay comprendre, ah, maanaam ay yu ci bari ay mbiru nax la rek yoo xam ne daanaka dañ koy naxee nit ñi rek, mais nekkul loo xam ne du sax la daal. Ndax suñ borom moom jàngaleewul noonu. Xam nga Yàlla maanaam dafa juste.
Moo tax soo demee ci Alquran, moom li muy wax rek mooy inna alladina amanu wa amilu salihat. Soo demee ci yonentu Yàlla Noox bi mi maanaam bi déluge bi ñëwee, mu bëggoon doom ja war ànd ak moom. Yàlla lan la wax ci Alquran? Innahu laysa min ahlika.
Dëgg la.
Innahu amalun gayru saalihin. Maam critère dana ko kii bokkul ci yow. Lu tax bokkul ci moom? Ndax mu ne ay jëfam sellul.
Dëgg la.
Kon la leen di boole mooy yow say jëf day sell, sa njaboot wala sa doom jëfam sell, yéen ñaar ngeen mën a bokk même taxawaay. Waaye nekkul ne diw sa deret la wala nangam ngeen bokk moo tax yow fi nga nekk fa lay nekk. Loolu Yàlla jàngale na ko ci yonent Yàlla Nuux, te moo ne kat Nuux ab yonent la woon. Kon yii moo nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, lu mat a xam la.
Yéen nandi tey lim doon wax dafa yomb. Daf ne amul kenn ci àddina ku sa baay di doon walliw, yow nga doon walliw simply because walliw moo la jur. Loolu amul. Man dama ciy yokk ma ne amul benn sëriñ ci Sénégal bu ma gis ku sukkut di ñaan Yàlla pour doomam yi barke te baax te am xam-xam. Waaw, walliw li ñu koy ñaanalee baax, dañ koy ñaanal sax ci mbaax. Déglul Baye Niass mu ne damaa ñaan Yàlla doom yu baax ba Yàlla nangul ma, ci laa door a am soxna, ginnaaw ga ma am doom.
Macha Allah.
Su fekkoon ne lum jur walliw la, kon lum cee ñaanee Yàlla, bul ma indil lay na dafay nangam nangam, non. Waaye ginnaaw bi mu juree doom yooyu, daf leen joxoon naar mu di leen di jàngal, muy dóor te du yërëm. Cheikh Mahi Khalifa mu ne ñëw na dagg di yërëm te lu pour bàyyi yërëm ko, mu won ko ko, mu ne ko am nga ndam, am nga liggéey alquran, demal jàng. Lii ku ci sax ak sa doom nga xam ne balaa gis sa bëñ yi nga reetaan, dafa mokkal alquran, dafa tari, doom yëpp jàng. Buñ ca jógee nag fekk la ci mbaax, baax daf leen di yomb, ndax ku sa ndey mësta saaga, sa baay mësta saaga, mënoo mën saaga. Soo juddoo ci environnement boo xam ne sa dëkkandoor dañoo baax, sa waa kër baax, bon da lay tëj. Sëriñ Tuuba nii la ñaanalee njabootam ba dénkoon ñenn ci ay seexam pour ñu ñaanal njaboot. Am sax ñoo xam ne daf leen dénk diw. Ñu gis Maodo jëloon caatam daanaka di Alaaji Abdul Aziz Sy Dabakh, dénk ko Haadi Touré sa taalibeem ngir mu baax. Keroog bi Haadi Touré ñëwee fekk Dabakh di lekk cere def ci suukar, dafa bënn bëti di jooy. Mu ne ko da nga bëgg a tas suma yaakaar, sa baay am ci man yaakaar, dénk ma la ngay suukar, ngay suukar cere ci àdduna, kon yow da nga bëgg bànneexu àdduna. Jooy jooy yu métti ci suukar cere. Waa su fekkoon ne lu Maodo jur baax na, lu muy dénkaane Hadi Touré mu baax moom pour mu yaral ko doomam? Neen génn ci caaxaan yooyu. Ku bàyyi defal teranga war nga koo rus ci doom ja. Kon mën nañoo ormal sëriñ ci, mais buñ gis ne wàllu leen, buñ leen topp parce que kii yey seen baay. Bul fàtte ne ka nga bëgg ba toppee ko ko, muy Sëriñ Tuubaa, muy Baay Ñas, muy Maodo, kooku du yonantu. Dangaa juddu tànn lislaam muy sa diine, nga dem ci moom pour yokk. Pour lan? Mu leeral la diine. Pour lan? Mu teg la ci yoonu diine. Parce que fekkee loolu nga toppee maamam ci boppam, waaw, moom sët bi bu jubul loo koy toppee? Wan ko ginnaaw te xam ne yow lan la dugaloon ci maamam du Maodo gën a rafetam Sëñ Tuubaa fi dàq. Non, non, Sëñ Tuubaa bëgg yonantu bi moo mën a jaamu Yàlla ba muy tëdd ci lalu dee. Moom Sëriñ Tuubaa dafa seede ne julli na waxtu bii bay ñëw fekkut ko fi. Baay Ñas mooy kan? Ci tëdd ci lal laazim ba pare, imaam indil ko ndox, mu ne ko mënumaa naan ndax dama doon wirda. Mu ne ko Tijaan Ibnu Baaba nee na mën nañoo guux. Mu ne waxam la rek, maanaam waxuma la sax diine, waaye lam tànnal boppam muy tarix da ko fonk ba ci lali bi. Mu ñëw di ko jox lekk, mënta lekk, bët la doon julli. Maanaam dem na ci lottu taxaw, lottu ci toog, ba ci tëdd bi mënta def mouvement, bët yi ñooy julli. Bëgg Yàlla fii la tolloon Baay Ñas. Léegi nag loolu leen koy toppee ngir bëgg Yàlla, mais pas Ñas la sant ak Mbàkke ak si yooyu ak joxaane yema. La preuve, Yàlla waxul kenn nii la sant, waaye dañuy askanalee doom yi ci baay. Moom Cheikh Mbacke loolu la doon wax, mu am solo lool. Cheikh Mbacke.
Macha Allah, am na solo.
Saaru qul wallahu ahad.
Parce que dañuy firil ci Falaxeeg Naas, ñu dégg luñ mësta dégg. Mu wane beneen facette ci yow. Ndax ñi la doon contre tey nekk ci live bi di wax ak man, ñoo ne ah, waa ji nag Yàlla may na ko ci Alxuraan. Ma ne leen gàtt sa saaru xul wallaahu. Dama bëgg nga firil ma ko, commentéral ma ko, analysel ma ko. Ñett la: firi ko, commentaire ko, analyser ko, ñu pelloo ko.
Macha Allah, alhamdulillah, maa ngi rafetlu lépp, wax dëgg Yàlla, di kontaan bu baax ci waxtaan yi. Xul huwa allahu ahad, la ma doon wax keroog ca la tàmbale, mooy ndigal yi nga xam ne moom la Yàlla di jox yonent bi naan ko waxal ngir mu mën a wax. Te loolu moom du ma tàyyi mukk, maanaam di ci wax, mooy yonent bi ci boppam. Yàlla da koy wax waxal, mu wax. Yàlla danaan ko jëfal, mu jëf ci diine. Yàlla da ko wax ne ko waxal, mu wax ne xul huwa allahu ahad, waxal ne moom Yàlla kenn la. Allahu samad, allahu moom Yàlla, as samad mooy ki nga xam ne moom la ñuy jublu ci mbir yi, mooy ki nga xam ne moom la ñuy joyal mbir yi. Mu ne lam yalid walam yulad, mu ne moom Yàlla jurul te kenn juru ko. Mu ne walam yakun lahu kufuwan ahad, mu ne moom Yàlla moomu amul benn dendandoo, muy amul benn nawle, amul benn naataange, ma naataango, amul benn naataango. Yàlla amul naataango, amul kenn ku doon nawleem, amul kenn ku doon dendandoo. Xam nga lii dafa mel ni rek loolu ñu doon wax keroog ci Fatiha.
Waaw.
Nga xam ne nit ki bi muy commencé mooy wax ne alhamdulillahi rabbil alamin, wax ne arrahmani rahim, ne maliki yawmi ddin.
Wallahi.
Nga xam ne nit ki lii moo ko nangul Yàlla boromam wax ko. Lii nag Yàlla moo présenté boppam ne moom Yàlla moom kenn la, kon du ñaar, du ñett, du ñeent. Moom Yàlla moomu it mooy ki nga xam ne moom la ñu war a jubal suñuy mbir, moom la ñu war a joyal suñuy mbir. Ça veut dire que ñun suñ bopp te amet dafa am benn affaire bu am solo boo xam ne sax lii dina ko mën a feeñal. Xam nga da ngay faral di jàngale sama waajooju Modou Gueye maa kàkkatar, damay faral di dégg muy wax yenn wax yi. Xam nga damay wax ne nit ñi jafe-jafe yi ñuy am ci àdduna yépp, daanaka li koy jur mooy ñàkk a xam kuy Yàlla ci ñoom ak ñàkk a xam ñoom li ñu doon ci Yàlla.
Wallaay.
Ak ñàkk a xam it ku leen fi indi. Maanaam Cheikh Ahmed, Amérique boobu nga nekk, su fekk sama baa ngi ñëw.
Waaw, mu ngi ñëw.
Amérique googu nga nekk, su fekkoon ne ab entreprise moo la fa yóbbu, nga nekk ci liggéey, ci biir liggéey bi nga dem ba mu yàgg nga am ci jafe-jafe, soo ci bëggee solution, yow kan ngay waxal? Kan ngay waxal su boobaa?
Ki la yóbbu woon.
Mooy noonu. Yàlla su waxee ne mooy as-samad, maanaam mbir mi noonu la demee. Maanaam ñut nit ñi suñuy mbir, Yàlla képp lañ ko war a joyal, ndax moom mooy ki ñu bind, moom mooy ki ñu fi indi. Keneen kuñ ko joyal ku dul moom rek, def nañ lu ñu warta def te def nañ lu ñu amalut njëriñ. Maanaam Yàlla li muy wax, lu mu ci mën a doon lu ne, ab logique la bu nit mën a xam, ab logique la bu nit mën a comprendre. Su ne moom mooy as-samad, ndax moom kenn la, moo ñu bind, moo ñu fi indi, te suñuy mbirit moom kenn képp ca mën dara nag.
Nee na wal amru kulluhu lillah.
Dëgg la de.
Bal lillahi al amru jamian. Mbir yépp Yàllaa ko moom. Segam mbir yépp Yàllaa ko moom. Soo amee loo bëgg wala loo soxla wala lu mu mën a doon, ci kan nga ko war a, léegi yow su boobaa kan nga ko war a joyal say mbir?
Day dëgg la.
Yàlla mu ne moom mooy as-samad. Yàlla mu ne moom jurul kenn, te moom it kenn juru ko. Yàlla mu ne moom amul benn dendandoo. Cheikh Ahmed nag, saar bii nii lu tax mu am solo. Xam nga li gën a nekk jafe-jafe ci réew mi da cee bokk ñàkk a jox Yàlla ab cëram, mooy li ñuy wax bokkaale.
Dëgg la.
Xam nga Cheikh Ahmed, xam benn waay bu mu mës a wax lu ni mel 2017, mu ne ma li ngay wax dama koy déglu, waaye dama dem ba am lu ma ci comprendre. Ma ne ko lan la? Mu ne ma dama ci jàngee ne yow li ngay wax mooy dafa mel ni ñun dañoo nekk fii ci suuf, Yàlla indi ñu fi, am luñ ñu sant, am nu mu bëgg ñu doxalee ko, ñu wan ko ginnaaw ndax yeneen i nit dañoo wax leneen lu wuuteeg moom lam ñu wax, ñu dem topp la nit ñooña wax, bàyyi moom lam ñu wax. Mu ne ma loolu xam nga man nu ma ko jàngatee. Dafa mel ni rek, mu ne ma dafa mel ni rek ma am sama soxna, jox ko dépense, ne ko tey damaa bëggoon nga togg nangam. Sama soxna dem ba marché, daje faak yeneen i nit, wala boog yeneen i góor, wala yeneen i nit rek, ñu ne ko soo demee bul togg nangam, toggal nangam. Soxna sa bàyyi la ko boroom këram waxoon, dem togg la ko ñi leen ñi wax. Mu ne xam nga lii ku ko sa soxna defoon du la neex. Mu ne ko waaw, loolu de dëgg la, du la neex. Mu ne man nag damaa gis ne lii la ñuy def ak Yàlla ñun. Ma ne ko loolu nag dafa am lu ko jur. Li ko jur mooy ñàkk a xam li Yàlla doon ci ñun ak ñàkk a xam ñun li ñu doon ci Yàlla. Cheikh Ahmed, bis penc ci rek la jëf.
Waaw.
Xam nga lu ko waral wala?
Déedéet, lan moo ko waral?
Cheikh Ahmed, soo doon liggéey, su ñu doon liggéeyloo, joxoon la ab budget, jox la moyen, jox la budget. Soo liggéeyee ba liggéey ba mat, dinañ la auditer wala duñ la auditer ci yoon?
Dinañ la auditer.
Isa xam nga ne loolu rek mooy yowmal xiyaam, xisaab boobu ngay dégg, isa xam nga ne loolu kese la?
Rapport beeg audit bi may dégg mooy xisaab.
Kese.
Yow moom foog ñu utal la pexe, parce que ni nga déggee alxuraan ni c'est pas logique, normal. Ba pare bokkoo ci yow, bokkoo benn tarixa, dégg alxuraan nii.
Ah déet, man damaa nekk ci islam ne Yàlla yow képp la, lam ma wax rek falaa yow.
Waaw.
Man kay xooluma ci lu ci bokkul.
Ñun tam ci leen ne de yëpp.
Moom nag ma tàmbaleel fii, yemal fii, fa ma tàmbali loo ma tàmbalee fa, fa ma yem loo ma yem fa yem sa.
Ceebu pay laa daal, jën da cay nekk, ganaar ne ca, yëpp ne ca, l'islam pay laa la. Ñun ci leen bokk.
Looloo tax xam nga man damaa gëm ne mbir yi li wax Yàlla moom lépp, ma delloo ko lépp def nii.
Waaw, ñun tam dañoo xam ne géej gi fa la jën jigéen ñu boole ci lépp rek. Waaw, ceebu pay laa daal mooy l'islam.
Waaw, maa da ngeen suppu kànja ko. Xam nga Yàlla dafa am lu mu jàngale ci alxuraan.
Mais kon xisaab mooy audit.
Kese.
Maanaam yowmal xiyaam du dara lu mooy bésu audit bi, ku ne ñu audité la. Mooy xisaab.
Kese.
Waaye nag am na xisaabun azim ak xisaabun alim.
Non, non, xam nga loolu ci azab yi la. Xam nga léegi dañuy xisaab ba noppi, azab doog a ñëw. Maanaam xisaab mooy ni ñuy régler jëf yi. Léegi nag su fekkee ne yow biñ la contrôler, audité la, moyen yañ la joxoon ak lañ la santoon na nga ko waroon a defee, defee woo ko ni, yow su boobaa dañ lay dox, yow su boobaa dañ lay dañ lay tegub daan. Daan mooy iqaab bi ngay dégg ci alquran. Su waxee ne inna Allaha sariul iqaab, Yàlla ku gaaw la ci daan. Daan mooy àtte bañ la teg. Azab bi nag mooy duma yañ lay duma. Te loolu ginnaaw biñ la xisaabee la.
Mais Ñu insister ci isaabun azimun ak alimun. Kon dafa am ñoo xam ne Yàlla bu leen di audit, moom mooy safal audit bi seen kaw, loolu am na.
Non, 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 xam nga xisaabun alim ak xisaabun azim amul. Azabun alim ak azabun azim moo am.
Waa léegi lu interpréter ma loolu nu mu demee asaab yow man mbir Yàlla moom.
Xam nga day maanaam suñ waxee ne rek azabun alim mooy duma yu métti, mooy li ñuy wax mbugal mu métti. Azabun azim mooy mbugal mu màgg, mbugal moo xam ne mbugal mu màgg lay nekk, mooy duma yu màgg lañ koy duma. Si yaa ngi dégg bu baax?
Bu baax a
Par exemple, nit su weddee ay aaya Yàlla, azabun azim day dajeeg moom.
Waaw.
Xam nga léegi xisaab, xam nga xisaab am iqaab am azab.
Déet, ñett yooyu lu leen utale? Tekkil ma bu ne.
Maanaam xisaab mooy régler bi ñuy régler jëfi.
Waaw.
Iqaab mooy daan yi ngay teg.
Waaw.
Daan yooyu ne suñ la ko tegee, la ca tegu mooy léegi nga subir ko, comme ni nga xamee ne da ngay dem ci, maanaam da ngay dem tribunal, ñu àtte la ne la yow dañ lay tëj nangami weer wala nangami at.
Tëdd gi nga koy tëdd mooy ba ca topp.
Waaw kay, mooy azab.
Su ma xel maanaam man yow, est-ce que Cheikh Mbacke, est-ce que xam nga ne alxuraan buñ ko toppoon, actualité la?
Non, bu baax.
Xam nga tey ñi sàcc bëri neen, waaye ñi nekkul ci nguur gi ñoom isaabun alimun lañ leen doon. Farba Ngom yëg nga ne mu ngi kaso. Yow xam naa ko topp actualité tey.
Non, si damay topp, damay topp.
Ah, Xaadim Ba mu ngi ci kaso gi, maanaam milliardaires yi Sénégal yëpp ñu ci kaso gi.
Non, mais tamit
Yaa ngi wax, man maa ngi xalaat xasaabun alim, maanaam waa Pastef. Ah, la yow ma xiyam Pastef ñooy ñu bon ñi, maanaam isaabun alimun mooy waa Pastef, waaye isaaban yasiran mooy Macky Sall la, non Ablaye Wade.
Ah non, mais moom xisaabam ci kan la yasiroon, ci kan la yomboon?
Kan Ablaye Wade ñëpp lay yombalal, moom tëjut kenn. Macky Sall daal moo fi indi isaabun azim bi, Pastef indi isaabun alimin, ñii ñoo ko indi. Maanaam yaa ngi wax alxuraan, maa ngi xool actualité réew mi. Farba tëj nañ ko kaso.
Parce que en réalité Yàlla li muy jàng.
Sarr tëj nañ ko kaso, Lat Diop tëj nañ ko kaso, Khadim Ba, milliardaires yëpp a ngi ci kaso bi, moo tax dëkk bi métti.
Non, mais responsabilité aussi, ça veut dire que man yooyu yëpp su ma koy gis, dafa am rek lu muy jàngale, dafa am lu ma ciy jànge. Gis nga maanaam Cheikh Ahmed, àdduna ab logique moo fiy dox.
Wallaay dëgg la.
Te logique boobu la ci Yàlla di jàngale, soo ñëwee ci réew yi, noonu la ñu organiser seeni réew ngir mën a doxal.
Wallaay dëgg la.
Gis nga ni ñuy doxalee ci justice. Soo demee bis penc ba, Yàlla na muy jàngale dafa mel ni maanaam tribunal lay misaal.
Wallaay.
Léegi nag nit ki bi ngay liggéey, par exemple nit ki nga xam ne dañ koo fal, jox ko responsabilité, jox ko benn budget boo xam ne moom lay war a doxalee lañ ko jox. Mooy nit ki suy dund, Yàlla dalaa joxuk dégg, jox la ak gis, jox la xel. Nii la ko Yàlla waxee. Yàlla dane: wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taalamuuna shay'an wa jaala lakum as-sam'a wal absaara wal afidata laallakum tashkurun. Yàlla dafa wax ne moom moo ñu génnee ci suñuy biiru yaay te fekk na boobu xamuñu dara.
Dëgg la de.
Mu defal ñu ak dégg, defal ñu ak gis, defal ñu xel, te mu ne léegi mu ne mën na am danañu delloo njukkal. Mooy maanaam yow léegi jël nañ la, fal nañ la, jox nañ la responsabilité, jox nañ la budget booy doxalee loolu. Ñuy xool ndax léegi da nga delloo njukkal maanaam réew ma la ko jox wala déet. Mu ñëwaat na la léegi wala taqfu maa laysa laka bihi, mu ne wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun inna as-samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Maam Yàlla jox na la ay moyens, ñetti moyen la la jox, muy ak dégg ak gis ak xel.
Pour nga mën a jaamu Yàlla pour ëllëg mu audité la.
Te loolu dalay wax ne dala koy laaj. Ça veut dire que fi ñu toll nii yow, su ñu yebaloon ci, suñu toll nii su ñu yebaloon ci benn barab di la liggéeyloo, ñu jox la Maanaam logement boo xam ne service bi nga nekk moo tax ñu jox la ko. Jox la téléphone, jox la ligne téléphonique.
Dëgg la.
Maanaam jox la ay indemnité. Maanaam ci nga, maanaam jox la indemnité maanaam ngir déplacement bi nga xam ne ci nga nekk.
Maanaam jox la ay privilège daal, privilège.
Jox la ay privilège.
Ay garde, ay fii boo tukkee ñu gàddu la, fayal la hôtel par diem, par jour, yooyu daal.
Léegi nag su ko defee nag, soo demee ba sa mission jeex, ñu audité la, xool lañ la joxoon ndax jaarale nga ko ci yoon, waaw wala déet.
Mais audit boobu am na ay exception wala ñëpp la ñuy audité?
Ñëpp la ñuy audité.
Non, man dégg naa koo xam ne ñu ne siraat dajji leen ko, am na ku ko ngeganoo, maanaam biñ ko suulee daf ne moom du tëdd lu mooy ñu dajji siraat jox ko ko mu tëdd. Lii moom maa ko gis, maa ko dégg, wallaay fenuma.
Non, man mii dégg naa ko. Am na koo xam ne sax ba mu koy wax.
Ket saraat, mu ne daf ko def ci ket saraat.
Ñoo bokkuñ déglu, kon ñoo bokkuñ déglu.
Waaw, man ci la suma xel dal ba tey, parce que comme am na ko tëdd ci kaw siraat, man suma xel dal na. Kon maanaam Alxuraan amul fu mu wax ne ñii dañuy isaab, ñii duñu leen isaab, loolu amul.
Ah non, Alxuraan waxul loolu de.
Maanaam ñëpp la ñuy isaab, yonent bi sax dañ ko isaab.
Xam nga Yàlla lu mu wax? Nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin. Yàlla nee na danañu laaj ña nga xam ne dañoo yónnee woon ca ñoom, waaye it dañu laaj it, waaye it danañu laaj ña ñu yónni woon. Ça veut dire que yonent yi ñoom seen bopp it dañ leen di laaj ëllëg.
Non, mais Cheikh Mbacke, réeroo am na. Ñu ne yowmal xiyam buñ fa yeggee dañuy dem ci kenn ku nekk koo yaakaaroon. Kooku ne la non, affaire bi dafa jàmp, mënuma ci dara. Maanaam ñiy wërante daal. Man moom xam naa nante bu fi dof dol ba wër ma yomal xiyam wala dóor yi. Léegi ñu ne bu ñu wëree ba sonn dañuy dem ci yonantu yi kenn kenn. Suñ demee ci Ibrahima mu ne non, man bi ma àndee Sarata dama leen waxoon suma jigéen la, man daal munuma. Suñ demee ci Isa mu ne non, man bi ma dee den doon wax naan maay doomi Yàlla ak suma yaay, man suma problème laa taal. Ñu dem ci Moussa mu ne non, man dama dóoroon nit mu dee, man daal. Ñu ne neen dem ci yonantu. Bu ñu demee ne dañ ko fekk na mu nga nice toog. Xam nga suñ demee rek wax ko rek, Busiri day jóg. Day jug tagg yonent bi, ndax moo yor liwaawul xam ni drapeau yowmal xiyam bi, Busiri moo ko yor.
Déedéet kay.
Waaw, su ko defee day toog. Kayfa tarqa ruqiyakal anbiyaa ya samal mata wala sama di tagg yonent bi. Léegi bu ko taggee ne yonent bi day jug nag dem ci Yàlla pour wax ak moom. Su demee noonu maa ngay wax non.
Non, non, bismillah, bismillah, yaa ngi leeral lu am solo.
Yow amuloo xam-xam, ñun suñ maam yi ak suñ papa yi ñoom xam-xam. Léegi suñ demee yomal xiyam bañ tagg yonent bi, dafay wax Yàlla ne dafa bëgg a kàbbar daal pour jaamu Yàlla daal. Yàlla na ko non, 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 tey julli amul, waxal li nga bëgg rek ma defal la ko, yaa Rasulallah. Léegi nag yonent bi dafay wax ummati, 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 suma xeet bi ñu ñuy jël nag. Léegi yonent bi dafay jël ñi ko toppoon ci jamonoom quoi. Après mu laaj Ababacar, gaay ñan ñoo la toppoon? Babacar indi nitam, xam nga. Mu laaj Omar, Omar indi nitam, mu laaj Ousmane. Non, yaa ngi ree te maa ngi wax lu garaawa. Léegi mu laaj Aliou, Aliou indi gaayinam. Aliou mooy indi chiite yi. Léegi après nag dafay laaj Cheikhu Tidiane. Su ko defee Cheikhu Tidiane nag indi ay ñoom Ali Narasimi, ah, yaa ngi dégg, ñoom Ibrahima Riyahi, ñoom Ibnu Xaatimi. Léegi ñooñu su indee ba Cheikh Mamadou Hafiz mi nekkoon si njiit yi, kooku mooy indi Cheikh Omar Foutiyou Tall nag. Cheikh Omar Foutiyou Tall suy werse mbooloo mi ci lay indi Maodo. Maodo indi sëñ Babacar Sy, ñi bëgg mbay, xale yi juddu ci ginnaaw mbay, xam nga ñoom ñëpp ñëw. Léegi su ko defee noonu lay jàllee ba Alaaji Abdoulaye nag. Alaaji Abdoulaye su indee Baye nag, mu indi Cheikh Omar Touré. Cheikh Omar Touré moom mooy indi man.
Mu indi la yow.
Waaw, léegi yow ma xiyam nii la, link la. Léegi Serigne Touba tamit moom day ñëw nag, xam nga moom wax na ko sax, damay nekk garab gu gi yëngatu, xob yu dee yu wadd, ma ànd ak ñi ma gëm. Léegi Sëñ Touba mooy indi ñoom maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru, sëñ Fallou indi ñoom maam Ndiaye, parce que maam Ndiaye ak Mami Cobra, sëñ Fallou leen bëgg. Fallou Awa Bousso, mun ko Fallou Awa Bousso mu indi leen. Donc yow ma xiyam man suñ ma indee nag, maay indi nandite yi, man nandite yi maa leen di indi. Léegi Yow xam na ne di nga sonn yomal xiyam parce que yow amoo link. Yow amoo link. Yow moom ku dëgër fit nga. Li non sérieux, ñun li ñu jàngal ñu xam ko laa lay wax nii. Léegi su ko defee, te Mbàkke yaa ngi am ree yu sew nag. Léegi su ko defee nag, sëriñ si ñi doon tagg yonentu bi dañuy verser seen téere yi yëpp dem, yonentu encaissé daal. Après danaan Yàlla: bon, léegi c'est bon, léegi c'est bon, doy na, ñii rek laa bëgg. Yàlla da ko déet, yonentu laajal, waxal lan nga bëgg. Mu ne am na ko mosoon a julli ci yonentu bi, indi leen ñooñu. Su ko defee ñiy seet nag kan moo mës a wax, kan moo mës a wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ñu wër ñëpp indi leen. Xam nga, mais ba tey des na de. Am na ñoo xam ne dañu romboon gàmmo, dégg ñu tudd yonent bi, ñu kontaan, ñooñu dañuy ñëw, ñooñu dañuy ñëw. Mais am ñoo xam ne suñ leen invité gàmmu duñ mën a demee, dañuy joxe seen participation, ñooñu dañuy ñëw. Léegi nag bu yonentu jëlee ñi ñëpp ba pare, ñi amutoon link la Yàlla di régler, mais ñun Yàlla duñu régler. Lii alxuraan la.
Non, mais xam nga, maanaam li wax yi ngay wax nii mooy li may wax sànq rek ci njëlbeen. Ma ne yow li ngay leeral dafa bari. Gis nga scénario bi ni ko nit ñi tëggee ci seenu xel ba mu jub ba mel noo xam ne danga naan, xam nga li nga wax, xam nga yaa ngi dégg léegi gars yi dañ naan affaire bi link la.
Waaw, yow moom xiyam link la.
Ah ok, léegi tamit mooy comme silsila boobu na nga ko expliquer. Ñoom dañoo gëm ne tamit mbir yi noonu lay demee, alors que demeewul noonu.
Ah.
Mukk.
Yow ñu yëg yow ba Busiru tagg yonent bi nii.
Yaa ngi gis, ça veut dire que maanaam ñoom ñoo créé seeni genre, maanaam genre scénario, maanaam wut ay acteur, wut ay figurant, kenn ku ci ne am rôle am. Nga xam ne léegi, xam nga yow, xam nga yaa ngi gis, xam nga yow su dee loolu kenn du des moom. Maa keroog te gàmmu ga sax dañu koy xëcc dugalaale.
Waa, day dugg, day dugg.
Yàlla xiirtalee may bàyyi xel alxuraan. Man damay wax ne yenn téere yi ñu ko bind dafa mel ni bañ koy bind gisuñu woon alxuraan. Maanaam ñoom Yàlla day wax lu mel ni midi, leer nañ. Ñu ñëw dajji wekki. Gis na kooku wekkee siraat ngay dégg kàccit noonu.
Waaw, ba pare ngegenoo ko. Kooku moom mu ngi tëdd siraat actuellement. Maanaam yéen naan tey yaa bu leen ragal dee, amul problème. Am na benn waay joo xam ne biñ ko tëddee ci bàmmeel daf ne moom du nelaw lu mooy ñu jox ko siraat. Maanaam ñu dajji siraat jox ko ko, mu ngi ko ngegenoo nice. Comme si c'est rien fait. Donc siraat amul, am na ku ko ci tëdd. Léegi continuer, Cheikh Mbacke.
Léegi non, même siraat boobu amul sax de.
Kon ci lum dajji moom?
Dara, kenn xamu ko. Siraat boobu sax amul de. Siraat boobu ñuy wax ñoom amul. Maanaam siraatal mustaqim fii la ne. Ki dox ba yegg fa mu jëm moom mooy ka nga xam ne mooy jëriñu ëllëg. Loolu rek la, mais foofu amul siraat. Maanaam foofu xisaab moo fa am. Xam nga Cheikh Ahmed, li doy waar fii la nekk. Ça veut dire que gars yi, Yàlla day wax ay wax yu leer nañ ñu mel ni midi. Ñoom ñu dajji li Yàlla wax complètement, sànni, saxal seeni mbiru bopp, gëmloo ko nit ñi, nit ñi gëm ko. Di am nag li ñuy wax maanaam comme maanaam ni ñu ko mën a waxee, maanaam njort bu rafet bu ëpp ci mbiru Yàlla. Te Yàlla wax na ne inna zanna la yughni min al haqqi shay'a. Njortu du jëriñ dara ci dëgg. Xam nga Cheikh Ahmed, Yàlla mi nga xam ne man moom laa topp, toppi njàngaleem, sukkandiku ci ay waxam te yem ca.
Waaw.
Man moom mënumaa am yaakaar bu taxawul. Xam nga ndax lan? Lu ma ciy waxit dama naan fii la ko wax. Cheikh Ahmed, gis nga loolu ñu daan wax naan yonent bi bis penc da ngay dem ci yonent sàngam mu mel ni moom day daw res, nga dem ci beneen yonent mu mel ni moom day daw res. Yonent yépp dañuy daw res ba mu des yonent bi moom ci boppam. Te moom it suñ ñëwee moom ummat yi lay wax, samaw xeet, samaw xeet. Léegi xam nga lu alxuraan wax?
Waaw.
Ci yonent bi moom la mu waxal boppam. Xam nga yonent bi moom bi muy dund moom la ko Yàlla wax loo, moom mu wax ñu ëllëg.
Na muy demee ca moom. Mais nit ki dem suratu Ahqaaf, mi surat 46 verset 9. Yàlla da koo wax loo moom mu wax ne: Qul maa kuntu bid'an min ar-rusuli wa maa adri maa yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa maa yuha ilayya wa ma ana illa nadhirun mubin. Cheikh Ahmed, gis nga aaya bii nii?
Waaw.
Dafa dajji ñeenti mbir yu nit ñi gëm, wala boog ñeenti mbir yu ñu gëmloo nit ñi.
Mooy ñeent yi, ban ak ban la?
Xam nga ñoom dañoo gëm ne ni ñuy waxee naan yonent
Non, pas ñoom, ñun na ma yéen rek, man moom loolu laa
Ah, ba tey xam nga nit ñi dañoo gëm ne ñu ci bari yonent bi moo gën ci yonent yi, wala yonent bi Yàlla da koo defal lu mu defalul benn yonent.
Non, mais yonent bi moo gën ci yonent yi.
Non, man li Yàlla wax laay wax de, waxuma la nit ñi di wax.
Non, non, xaar. Maanaam yow da nga bëgg a wax ne yonent bi gënul ci yonent yi, loolu nga wax wala waxoo loolu?
Non, dama ne man li Yàlla wax laay wax. Su Yàlla waxoon ne moo gën ci yonent yi, ma ne moo ci gën.
Aha, Cheikh Mbacke nag yaa ngi raay nag.
Ah, man de li Alxuraan wax laay wax.
Moom duma ci d'accord ak yow nag.
D'accord, mais man duma yokk, duma wàññi.
Cheikh Mbacke, kon Yàlla bindut fenn ne moo yonent bi moo gën.
Déedéet.
Waa, jàllal foofu, bu ñu ko leeral la, continue. Bugguñ mu
Même li ñuy waxit ne sax moo tax Yàlla bindu ñu tamit, Yàlla waxu ko.
Waa, ba tey bugguñ mu leer, ñun bàyyi ñu ci lii, maanaam dafa am riir goo xam ne ñun ñoo buggut yow sa leeral. Ana minallahi wal muminuuna minni, bu ñu ko leeral, ñun loolu leen gëm.
Non, non, mais xam nga problème bi mooy maanaam nit mën nga gëm dara, la nga gëm mën nga koo wax te nekkul lu Yàlla saxal.
Waaw, mais ak lu mun a xew daal, ñun ci loolu leen ne yow continuer ci li nga doon leeral, nga ne ñeenti yar.
Waaw, doo bàyyi mu leer rek, doo bàyyi li ngay def.
Bugguñ mu leer, demal ci ñeent yi. Ñeent yi lan la? Enough.
Non, gars yi de bëgg nañ mu leer rek, bàyyi mu leer.
Enough, enough. Ñeent yi lan ak lan la?
Non, xam nga yii nii, xam nga yii dafa am solo de, maanaam nit ñi dafa am ay détails yoo xam ne dañ ci war a yeewu. Parce que Cheikh Ahmed, gis nga maanaam am yaakaar boo xam ne.
Commentaire yi bind na leer, du commentaire de réseau bi suy bañ léegi-léegi, réseau bi mooy bind na leer.
D'accord, d'accord. Non, maa fi ma bëgg a waxee rek quoi, ça veut dire que dafa am ay yaakaar, dafa am ay yaakaar yoo xam
Seetaane rek mën a bind. Fii ngeen may Na leer nii, waaye du nit ñi.
Maanaam dafa am yaakaar. Non, xam nga dafa am ay yaakaar yoo xam ne nit ki da koy yaakaar te fekk ne du yaakaar bu koy dimbale moom ci boppam. Man damay wax ne nit ki li koy dimbale mooy nga wax ko dëgg, donte sax du neex ci xolam ci waxtu bi nga koy wax. Ndax dafa am mbir yoo xam ne Yàlla da koy jàngale mu leer nañ. Soo demee ci ngëneelu yonent bi, Yàlla waxul ci Alxuraan ba Alxuraan daj ne yonent bi moo gën yonent baa, wala mu ne nabi bi moo gën nabi bi. Bi muy wax ci nabi yi dane: "Wa laqad faddalna ba'da nabiina ala ba'din wa aatayna Daawuda zabura." Mu ne ci dëgg-dëgg gënale nañ ñenn ci ñu ñu xibaar, mooy ñenn ci ñu ñu soloo ci ñenn ñi, waaye waxul ne diw moo gën ci ñi nga xam ne ñoom la solo. Bi muy wax ci yonent yi dana tamit: "Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din." Mu ne yonent yii it gënale nañ ñenn ñi ci ñeneen ñi, mais Yàlla ñëwul di wax ne diw moo gën diw wala diw moo gën diw. Parce que en réalité ñi koy def dafa mel ni xeetu wujje lañ fa bëgg a créer, te foofu wujje amu fa. Su fekkee ci wàllu mbind mi, Yàlla bind ñu ngir yonent bi, déedéet. Yàlla dafa wax ne moom: "Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun." Mu ne moom ci dëgg-dëgg bindul nit ak jinne lu dul ngir ñu liggéeyal ko wala lu dul ngir ñu jaamu ko. Te yonent bi moom nit la woon. Nga xam ne yonent bi ak yonent yi ko jiitu yépp, lii moo taxoon ñu bind leen. Te da ngay dégg fii Sénégal depuis toujours ñuy wax naan li Yàlla bind nit a ci gën. May leen ba tey Yàlla waxul na lim bind nit a ci gën.
Baal ma, baal. Ikram, ñu ngi ci weeru koor, yaa ngi fenal Cheikh Mbacke, yaa ngi koy sosal. Danga ko ne moom gëmul hadis, gëmul sunna, ba pare bëgg a wax ci diine. Kii gëm na hadis, hadisullahi la gëm, gëm na sunna, sunnatallahi la gëm, te sunnatallahi wutewut ak sunnatu rasulillahi.
Bàyyi tooñ. Yaa ngi koy tooñ, musut laa wax gëmut sunna. Li nit ñi wax ne mooy sunna, moom loolu la gëmut. Li Yàlla wax ne mooy sunna, loolu la gëm. Li nit ñi wax ne hadis la, loolu la gëmut. Li Yàlla wax ne hadis la, loolu la gëm. Gis nga, amul kenn ku am droit attaquer nit ci pas-pas, ndax pas-pas nit la ak Yàlla. Am sa clavier mën a commentaire ne bu mu la dugal ci commentaire loo xam ne leer na leen ay fen, musuloo koo dégg mu wax la loolu. Yow nag boo gëmee yeneen téere yuñ bind ne hadis la, moom mu màndu ci sa gëm-gëm, yow doo am jom ak personnalité bu em ni ba mu am nga màndu ci moom bosam. Mu xaj. Continuer, baax na, damay raay ma. Léegi Cheikh Mbacke, nga ne.
Cheikh Ahmed, yow daal jàmbaar nga. Te nag wax dëgg Yàlla, ni nga ko waxee noonu rek la demee de. Man daal li Yàlla saxal gëm naa ko, lu mu saxalul gëm.
Yow waxal mu leer rek, defante bi man mën naa ko. Cheikh Mbacke bu Bambey mën na defante, yow continuer rek.
Donc ma ne effectivement, même su fekkee ne ci wàllu, maanaam ci wàllu li ñu wax ne li Yàlla bind nit a ci gën. Ndax leen Yàlla waxul ne lim bind nit a ci gën. Dafa wax ne wala xadd karram naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila. Yàlla dafa wax ne gënale na nit ñi ci lu bari ci lim bind, waaye waxul na lim bind yépp nit a ci gën.
Da.
Wa faddalnaahum ala kathirin la wax mimman xalaqnaa tafdila. Mu ne gënale na nit ñi ci lu bari ci lim bind. Yow kon lu mën a xew, yow li nga xam rek ci nga mën a wax, bu noo wax ci loo xamul.
Wallaay dëgg la.
Te moom mi nga xam ne moom moo xam lépp, ndax moo sàkk lépp. Te nee na bind na lu ngeen xamul. Moom moomu moo wax ne bi, moom moo wax ne gënale na nit ci lu bari ci lim bind. Waaye waxu ne lim bind nit a ci gën.
Ibrahima Sall, nga ne bu ma ko laajee question mu tontu ma, ma topp ko. Jarta laaj ndax moom bëggul ku ko topp, moom ku topp Yàlla la bëgg.
Yaa jeex na de.
Luppe, ma ne ko Ibrahima Sall, luppe teel say question ndax moom wurut ku ko topp. Daf den ko toppoon ci yoon, mu gis lu ko ko jaral bàyyi ko, bëgg ñëpp topp Yàlla, yonantu rek leen war a topp. Kon sa commentaire boobu da nga koy denc, ñàkk xorom.
Sant Yàlla.
Xorom ba bëgg a def. Continuer, Cheikh Mbacke.
Léegi nag mu nekk nag lu am solo ci li ngay wax sànq ci ummati ummati ga ñuy wax ci yonent bi. Dafa am benn aaya bu nekk suratu Ahqaaf, muy surat 46 verset 9. Ñëpp mën nañoo dem vérifier.
Ba pare yow sa mbir da ngay joxe référence, nga ne ban saar, yenn saa yi da ñuy nax nag. Xaaral ma topp la.
Surat 46, surat 46.
Mais
verse 9, verse 9, xool ko.
Suura
46.
46.
Verse 9.
Verse 9. Léegi.
Xool ko.
Def naa loolu.
Léegi liir ko.
Qul ma kuntu bid'an min rusuli wa ma adri ma yufalu bihi wala bikum.
Ma yufalu bii.
Waaw, wala bikum. Gis naa ko, bii moom leer na, bii naxoon. Yow yenn saa yi dañuy teg xel rek. Soo demee fii, soo demee, dañuy teg xel rek. Mais bii moom dëgg la moom.
Léegi bàyyi ma ñëw. Léegi xam nga foofu aaya boobu tax bu am solo mooy, Yàlla dana xul maa kuntu bid'an min ar-rusuli. Waxal na man nekkuma lu bees ci ndaw yi, ndaw yi.
Oh, pluriel.
Waaw. Maanaam moom nekkul koo xam ne Yàlla da ko mbakkal feggu ci ndaw yi. Nekkul ku particulier ci ndaw yi. Moo tax même soo de.
Yow mi laajte dalili deux raka, da ngay dem Nihma TV nga abonné, seetal ko sa bopp foofu. Fii live la, temps bi dafa gàtt, dañu yàkkam. Yooyu yëpp expliqué nañ ko depuis 2006 ak 2017. Jërëjëf, continuer Mbacke.
Ok.
Yow bàyyi ma commentaire yi, bu ma ci ñor naa ko.
Amul benn problème. Soo demee ci suratu Ali Imran, aaya 144, Yàlla bi muy wax ci yonent bi dane: wa ma Muhammadun illa rasulun xad xalat min xablihi rusulu.
Mu ne Muhammad du lu dul ndaw te li ko jiitu am na ndaw yu wëy. Mu ñëw fii ne la, mu wax yonent bi ne ko yow waxal ne xul maa kuntu bid'an min ar-rusuli, waxal na man duma ku bees ci ndaw yi. Léegi nag li ñuy wax ummati ummati mooy scénario bi nga tëral, mu ne scénario boo xam ne loolu nag xam naa waroon nga ko dagg publier ko.
Da nga koy publier.
Ndax maanaam link yooyu ngay wax noonu ak na nga ko organiser ba mu commencé ca yonent ba ba fi mu yegsi. Yonent bi ci boppam, yonent bi ci boppam moom mu ne wa ma adri maa yufaalu bii wala bikum. Man xamuma lu ñuy def ci man ak ci yéen. Yonent bi da mooy wax te Yàlla ne ko waxal lii, mu wax ko. Gaa yi ñoom indi seeni scénario tëral lii Yàlla wax ñu dajji teg ne. Te lii da ngay gis ne nit ñi dañ koy gëm. Yonent bi li may wax ne Yàlla da koo setal. Yaa ngi jàkkaarloo aay bi moom mu teg ci ne in attabi'u illa ma yuha ilayya, man topp ma lu dul li ñu wax yu mu jëm ci man. Mu teg ci lan? Wa ma ana illa nazirun mubinun, te man kat duma xuppekat. Mu teg ci te man kat duma lu dul xuppekat bu leer. Moom nekkul ku bees ci ndaw yi, ëllëg xamul li ñuy def ci moom, waxuma laa ci yéen ñi nga xam ne yéen a ko topp. Comme ñoom doon waxal ca boobu wala bikum.
Cheikh Mbacke, Cheikh, non, Cheikh Mbacke, gis nga ni ngay wax nii, ñun sufiyanke ñu ngi ciy dégg loo déggul, parce que affaire bi link la, link la. Yow moom yow mal xeeb dafay amoo link, maanaam ci dégg-dégg ni baatin yonent bi mu ngi lay wane du ko bees parce que mooy sayyidul wujudi, sayyidul mursalina. Maanaam mu wàccee boppam modeste ne man xaw ma sax luy xew, fekk xam na lépp. Mu jox Yàlla responsabilité. Yow nga foog ne yonentu zahir bii la, yonentu dafa am baatin, am baatini baatin, mais yow yéeg ko foofu.
Non, xam nga gars yi damay doon wax bu yàgg bàyyi leen yéen li gars yi ni ñuy waxee ci yonent bi dafa mel ni Yàlla day ñëw ci yonent bi ne ko yow waxal lii, mu wax ko ba pare mu ñëw ci gars yi ne leen non yéen garaawul, yéen kii leen rek, xool leen la leen ñuy defee am problème, su ëllëgee affaire day yomb daal. Maanaam dafa mel ni yonent bi dafa am luy wax ci kaw am luy wax ci suuf, wala Yàlla dafa am lu muy wax ak yonent bi mu jottali ko, mu ñëw ci gars yi am leneen lu mu leen wax moom.
Non, non, c'est que Yàlla mooy doxee noona. Xam nga Yàlla ci boppam, Yàlla ku doy war la. Maanaam gis nga Yàlla ku ko xam ragal ko. Cheikh Mbacke.
Waaw.
Saay-saay.
Waaw.
Saay-saay.
Waaw.
Soo ko firee rek gis ko ci Yàlla.
Waaw, ba tey.
Ñàkk yar.
Non, bul waxati.
Ko ci Yàlla.
Non, ma xam nga moom maanaam.
Bala ma ñëw, parce que yar limite la. Te Yàlla dafa illimité.
Waaw, amul ay limite.
Saay-saay mooy koo xam nga lan mooy saay-saay? Mooy koo xam ne dafay wax lii, bu subaa mu def lee, te du joxe explication. Loolooy saay-saay.
Non, du saay-saay, loolu sañ-sañ la, bokkul. Xam nga gars yi dañuy wax ne dañuy jaawale caay-caay ak sañ-sañ.
Léegi lan mooy saay-saay?
Maanaam saay-saay, soo demee ci Alxuraan mi baatu faasiq, comme suñ ne kii, comme li ñuy wax fisq. Maanaam jalgati lay firi, ni olof yi ñoom ñoo koy firee ñoom caay-caay, waaye jalgati comme koo xam ne maanaam mbir dafa tëddee nii, mu ñëw jalgati ko, doxalee ko neneen. Xam nga li ma wax?
Bu baax.
Maanaam loolu mooy ak caay-caay. Sañ-sañ nag mooy ki nga xam ne dara tënku ko.
Léegi nag Yàlla.
Yàlla borom sañ-sañ la moom.
Moom Yàlla ci boppam.
Léegi nag nit su bëggee doxee doxinub Yàlla booba, kooku mooy nekk ci caay-caay.
Très bien. Léegi Yàlla ci boppam, lii ñàkk yar ci ñun, moom tàgg la ci moom.
Waaw, parce que moom mooy borom sañ-sañ, moo ko sañ.
Waa léegi kon Yàlla yaruwut wala dafa yar?
Lu foofu du yar, parce que moom mooy kiy yare, moom mooy ki nga xam ne mooy définir yar ca boppam. Xam nga, par exemple, Su fekkee ne nit ki da doon jàng benn, su fekkee da doon jàng benn fànnaay xam-xam, ki nga xam ne moo définir ne xam-xam sàngam lii la, lii ak lii ak lii moo composé xam-xam sàngam, fii la tàmbalee, fii la yem, kooku mooy Yàlla.
Très bien.
Yow mi bëgg a jàng xam-xam bi nag, la mu définir, tëral ko, wutal ko ay limite, yow waroo caa génn su dee bëgg ngaa dëppook moom la mu wax.
Très bien, may ma foofu. Kon yéen a ngi dégg. Li ma bëggoon mu leeral ko moom, leeral na ko pour wan leen ne du ngeen gis nit rek juge ko. Kii mënta ñàkk gëm Yàlla. Gis ngeen ni mu défendre Yàlla. Ma taxaw taxawaayu éeféer ne Yàlla saay-saay la, Yàlla dafa ñàkk yar, mais gis nga ni mu ko setalee ci Alquran. Loolu concept émission bi. Waaye nit kii wax bàyyi leen di juge kii du jullit ak coraniste la, loolu rafetul. Xam nga wax ji ñàkk na teggin ci Yàlla. Wax ji du dëgg, teguwul ci xam-xam. Loolu la ñeneen di waxee loolu Yàlla, te ñun jullit ñi duñ ko mën a lay. Waaye déglu ngeen fa ma dugg ak Yàlla ci moom ak fam ko layalee, nam ko setalee, nam ko leeralee. Lii mooy dëgg. Kon bàyyi leen pas-pasu nit ki, ngeen màndu ci moom comme moom ni mu màndoo ci yéen. Musuta toog ci live bi xas tarix, musuta xas benn sëriñ, musuta wax lu ñaaw ci kenn. Waaye fu ngeen ko fekk muy wax Alquran ak wax Yàlla, ngeen ne kii xéeféer la, kuraniste la, dajjal la, dafa réer. Yéen li ngeen jàng tamu doy leen te ngeen cee ne te bàyyi ko moom ci lim ne.
Xam nga keroog dafa am benn affaire boo leeral bu am solo. Keroog da nga ne ñun suñu réew dafa am nu mu tëddee. La ñu xamoon ci seeni baay ak seeni maam, ku wax lu wuuteeg loolu dañ naan la da ngaa réer.
Dëgg la.
Wax boobu nga waxoon dafa doy sëkk. Xam nga réer ci ñoom ca la ñu maanaam ca la ñu jàpp na mooy dëgg te gindeeku ci kàddu Yàlla, loolu koy man loolu doy na ma sëkk.
Doy na de. Doy na.
Moo tax yooyu du problème, maanaam mbir yi ci boppam moo soriwul. Cheikh Ahmed, xam nga dama ne la yow li ngay feeñal ak li ngay jàngale dafa bari, parce que Yàlla xam na ko, ñu bari ci nit ñu ma xam dañ may wax lii, dañ naan ma Cheikh Ahmed, yi nga xam ne nit ñi duñ ko laal moom da koy laal. Te Cheikh Ahmed am na loo xam ne feek laaluñ ko du mën a leer ci doomu aadama yi. Am na loo xam ne feek laaluñ ko du mën a leer ci doomu aadama yi. Moo tax yenn saa yi yenn mbir yi laal giñ koy laal dafa bëri lu muy feeñal.
Baal ma ma gërëm Ikram mi waxoon ne yow gëmoo Yàlla, gëmoo yonent bi, kon gëmoo hadis, di wax ci diine. Ba ma ko jàjjee mooy bind macha Allah, macha Allah. Loolooy doomi adama. Gis ngeen, xëy na Ikram bi dafa ñëwoon wax loolu parce que loolu la xalaat, mais bi ma ko leeralee dafa nangu. Loolu mooy oyof, rëy mooy desal dëgg ci dëgg. Bu rëyoon daf fi nekk di saaga, di xasta, di nangam, mais gis nga mooy bind macha Allah. Maanaam génn na ci lam gëmoon parce que loolu la jàppoon. Da ngay déglu yeneen ustaas ñuy wax Cheikh Mbacke nangam rek nga gëm ko, mais bi mu ñëwee bind ma tontu ko, génnaat na ci ndax comprendre na, mu ngi seetaan te mu ngi bind macha Allah. Kon man tam maa ngi lay jéggalu ci kàddu boobu. Man kon koor gee ma jàpp, bu leen ma topp. Waaye Ikram, xaw ma yow yaay kan, waaye nii nga def mooy yëfi jullit, mooy yëfu nit ku baax. Nga ñëw di xas nit, di ko jàjji, jàpp ne nii la mel, ñu leeralal la, nga génnaat ci bay rafetlu la muy wax. Loolu mooy jullit, na ñëpp mel noonu. Rëy day mooy desal dëgg ci dëgg rek. Kon Ikram, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Xaw ma foo kontu nga, xaw ma loo mën a doon, mais geste bi rafet na te maa ngi koy rafetlu, macha Allah.
Macha Allah, am na solo. Li nga wax, li nga wax dafa am solo. Maanaam comme li ñu doon wax sànq ci scénario boobu, mooy li may wax rek, dafa bari looy feeñal loo xam ne maanaam nit ñi dañ ko war a bàyyi xel, parce que nit ñi dafa bari gëm-gëm yu ñu am yoo xam yu ci bari jafe-jafe la.
Ndey Ale mu ne Sakho, dama laa bëgg a bañ mais mënuma ko. Mu ne moom bañ la la bëgg waaye mënul laa bañ.
Non, xam nga nit soo ko xamul moom, xam nga maanaam yow sànq da nga leeral mbir yi de, xam nga nu muy demee. Da am ñoo xam ne dañuy bañ ñu déglu li may wax. Ñu ne leen diw mii nii la mel, nii la mel, dafa weddi lii, dafa weddi lii, dafa weddi lii. Léegi su ko defee ñoom it loolu la ñuy def ci seeni xel, suñ ñëwee loolu rek la ñuy wax.
Waaye ñun moom waxuñ, ñun li Yàlla wax képp la ñuy wax. Man damay wax ne diine moomu ma ko, sama baay moomu ko, sama maam moomu ko. Diine Yàllaa ko moom, li Yàlla wax ci laa yem, loolu laay dund. Wutuma ci ay mbooloo, wutuma ci dara. Wax li Yàlla wax pare ci, yeggali sama dund. Incarné wu ma dara, xëccuma dara. Ñi ma xam ñëpp xam nañ loolu ci man, nekkuma ci loolu, man loolu intéressé wu.
Mais looy wax ci ñu wax naan yow yaay Ousmane Sonko bu diine ji, ni mu defaree politique nga defaree diine, loo ciy tontu?
Waaw, loolu am na ñu koy wax depuis bu yàgg, ah, mais nag ma xam naa yow tamit yaa ngi ciy joué rôle bu mag. Xaw ma yow koo ci doon koon ci gars yi su boobaa.
Non, yaa ko toll. Affaire bi yow la rek. Xam nga luy dem, man damaa muus, man su ma gisee luy dem dama cee bokk. Man saa man da ngay dem, mais man daal bërigo ci mbartal fu ma ko fekk ba max man soo yoon new ci. Ak comme yomal xiyam link la. Imaam Ghazali am na koo xam ne day fexe parce que bi mu doon dóor fasam bi moo ko joxoon. Man tam dama bugg yow soo demee link bi ma bokk. Ante laay Yàlla rek laay wër.
Non, yaa ngi jàngale de, yaa ngi jàngale de.
Man Yàlla rek laay wër, su ko defee link yi boo demee.
Non, non, yaa ngi jàngale, Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed kenn du yow.
Yéen ak ñi yeewu ñi, yéen ñu gindeeku ñi, bu ngeen demee ngeen ne su ko defee gaas ne Yàlla yee kële suñ gaañ la, suñ gaañ la, kaay indi ma rëcc, mën naa mucc rek.
Non, yow
Cheikh Ahmed mooy Jomaay.
Non, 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 yow moom beneen affaire nga, parce que ah, mooy li may wax rek, maanaam yow macha Allah, sant Yàlla, sax yeewute moom. Mais est-ce que xam nga ñu bëri dañ la ragal ndax loolu.
Benn jigéen dama ko ne dama lay takk, mu ne ma ñemewuma sa intelligence, may ma rek.
C'est ça, ñu bëri dañ la ragal ndax loolu. Maanaam yow, non, mais loolu c'est, maanaam loolu c'est extraordinaire. Même man dama koy wax nit ñi, dama laan leen, maanaam Cheikh Ahmed, il est hyper intelligent, macha Allah. Maanaam xel mi foo ko natt weesu na ko, macha Allah. Te loolu tamit sant Yàlla la.
Léegi
Ndimbalul Yàlla la.
Yow 7 heures da ngay dem. 7 heures des na 9 minutes.
Mën nañ yeggali tuuti sax naa, parce que comme c'est ça, ba keroog bi di jot.
Léegi yow soo paree rek nga wax ñu, après Cheikh Mbacke bu Bambey ñëw, yow nga dem.
D'accord.
Di diine l'islam bi nekk Sénégal dafa sonnal jigéen ñi. L'islam bi nekk Sénégal dafa sonnal jigéen ñi. L'islam la boo xam ne boo toggul mu neex te bari, doo jur lu barke. L'islam la boo xam ne sa jëkkër ci lu mu mënti nekk moo nekk ci dëgg. Te boo ko tontoo wala nga aaye ko sa bopp, malayka yi rëbb la. L'islam la boo xam ne sa ay njëkkeeg sa goro buñ la gërëmut doo am lu baax. L'islam la boo xam ne même devoir yi war sa jëkkër bu ko mënut, moom am na droit takk ñett, ñeent ba juróom. L'islam boobu nekk Sénégal, kàddu nga ci am pour jigéen ñi déglu live bi xam seen devoir ci diine ji?
Gis nga, dama lay wax benn affaire de. 2022 janvier, invité nañ ma ci télé yi fii ci réew mi.
Yow moom télé doo fa gaaw a dem parce que li ngay wax arrangé wu réew yow.
Non, gars yi des fois ñu invité ma ci, ah, mais.
Mais du bari de, xam naa ne.
Non, arrangé wu gars yi, non, xam naa loolu.
Waaw, parce que yow arrangé woo kenn, yow da ngay yàq société bi.
Waa ji dafa laaj ne ma, ndax jigéen noonu muy nekkee ci këram, ndax Yàlla moo ko digal, ndax diine la? Ma ne leen jigéen togg ak yekk ak fóot nekkul lu ko Yàlla digal, du nekkul farata, ñu naan loolu farata la. May leen loolu aadaay nit la. Organisation sociale la boo xam ne aadaay nit la. May leen soo demee ci barab yi nga xam ne sax diine, maanaam ñoom mënees sañoo wax ne ñoom diine comme foofu diine amu fa. May leen soo demee ci société primitive yi, da ngay fekk ni organisation sociale boobu la ñuy am. Góor mooy dem wuti, jigéen mooy toppatoo kër gi. May leen waaye kenn du dem fenn ci Alxuraan fekk naan jigéen moo war a def lii, moo war a def lii, moo war a def lii. Ci ñi nga xam ne ñun noonu lañ organiser suñ société. Mais loolu aadaay nit la, loo xam ne nit ñi dafa mel ni lu leen Yàlla programmé la, ñoom ci seeni gène, ñoom noonu la ñuy doxee. Ginnaaw gi nag ay nit ñooy ñëw sax di wut a chambouler loolu, di créer ay mbir lu mel ni ay féminisme wala nangam wala nangam wala nangam. Yu ci bari loolu moom moo ci am. Waaye ñun fii li ñuy dundee dafa mel ni maam Yàlla góor ñi, xam nga sax loolu daanaka njàngale ba sunna wal jamaa la depuis at dama ciy wax.
Damay wax ne ñoom ni ñuy jàngalee dafa mel ni maanaam diine ji diine góor la pour góor ñi. Jigéen ñi moom dañ leen di yóbbuwaale rek. Jigéen ñi moom dañu leen di yóbbuwaale rek. Ñoom daanaka dañoo war a nekk ci service góor ñi. Su leen góor ñi gërëmee, Yàlla gërëm leen. Te duñ leeral ba tey góor ñooñu moom kan moo leen war a gërëm ba Yàlla di leen gërëm na.
Non, loolu moom musta leer.
Mu ngi noonu. Waaw, léegi sa borom kër nu mu mën a mel baax na, waaye yow lu mën a xew na nga nekk ci service am ba mu gërëm la. Xam nga loolu soo xoolee ay jafe-jafe la.
Loolu injustice la.
Waaw, so maanaam nag diine fii noonu lañ koy dundee. Ça veut dire que même góor ñi, ma wax la benn affaire bu doy waar. Maanaam ñii bin ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, dara boolewu ko ak loolu. Ak loolu.
Waa, dimbale ñu, aaya boobu la ñuy nappee suma xale yu jigéen ñi.
Ah, loolu gars yi dañ koy def.
Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, yow noo ko déggee?
Maanaam loolu ko amul déggin. Yàlla dane, xam nga ñoom dañuy wax naan góor mooy, xawma ni ñu koy waxee, mooy yilif jigéen comme ni ñu koy waxee. Waaye xawwaamuun, Yàlla wax mooy góor mooy ndëgër laayul jigéen.
Laa ilaaha illa, kenn musta wax lii ci réew mi.
Ah, man de dama ko wax depuis des années.
Lii boo ko waxoon gànnaar am ñetti gëléem, ñeenti jabar ba pare doon fa imaam. Nga ne Yàlla lu mu wax góor ñi foofu?
Dane góor mooy ndëgër laayu jigéen.
Maanaam góor moo war a jox jigéen, moo ko war a dimbale, moo ko war a teral, moo ko war a jàppale, moo ko war a, mooy pilier am daal.
Moo ko war a yiir, mooy pilier am. Noonu la demee. Mais ñoom autorité lañ koy wax, alors que du autorité, mooy ndëgër laayul jigéen.
Lii foog ma def ci dara. Lii dafa rëy daal. Lii foog ma def ci dara. Moor, Moor. Billaay yaa sagal jigéen. Sakho Elimane, Yàlla sa jàmm yàgg. Billaay bàyyi ma Lamin Daara.
Billaay bàyyi ma Lamin Daara.
Ndeysaan.
Dina na may
Téere yaa nga Saalum. Saalum, Saalum bi.
Saalum ñetti nekk la.
Ma ne nit musta wax lii ci réew mi.
Maanaam lu, non, xam nga yaa su waxee ne yaa ayyuha alladina amanu kunu xawwaamiina bil xisti. Waa lan moo tax foofu waxuñ ne yéen ñi gëm nekk leen ñoo xam ne yéenay yilife? Yàlla waxul.
Dama lay dolli.
Ba ko ñetteel ba di waañ wa.
Ndeysaan. Waañ ba waañu buur la. Billaay buur ba buuru Saalum.
Dañ nappee jigéen ñi bu baax sax.
Waaye luñ ci xam, xam nga jigéen ñi kay moo wax la dara, ñoom boo ne Yàlla rek ñu noppi. Yonent rek ñu téye seen, ñoo naam seen pànk moom Yàlla bokku ci. Boo ne Yàlla dañuy daw. Léegi nag dañ leen ragal loo daal.
Wala dañuy def loo xam ne wax naa ko ay at. Dafa am benn aaya bu nekk ci Alxuraan, damay wax ne aaya boobu musuma dégg ku ko wax.
Mooy ban?
Xam nga léegi Yàlla day jàngale ci fase. Maanaam jigéen soo ko fasee suy dem da ngay yëkkati alal jox ko.
Waaw.
Yow loolu mos nga koo dégg? Ñu dañoo fexe kay, yow kay soo ko fasee ba muy dem sax da ngay fexe xuloog moom.
Non, Cheikh Mbacke, di comprendre ma loo wax. S'il te plaît. Yàlla dafa
Jigéen su ngeen dee sëy.
Waaw.
Ba Yàlla dogal ngeen tas, ba mu jàpp idda, ba mu mat, ba war a dem, da ngay yëkkati alal jox ko.
May ma man ndànk ndànk ko naan tey dégg, maanaam da nga wax ne.
Waaw.
Tey boo doon sëy ak góor ba ngeen tas.
Waaw.
Nga takk sa bagage di dem.
Waaw.
Góor gi daf la war a jox xaalis nga dem.
Waaw, Yàlla loolu la wax.
Di indi ma preuve, ana aaya bi?
Walil mutallaqaati mataaun bil maarufi haqqan alal muttaqin. Te Yàlla dare sax waru gar la ci ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel Yàlla. Kon wàllu yu yooyu ñuy wax, ku dul def lii sax moom, alladina amanu wa kaanu yattaquun, soo ca bokkee lii da nga koy def. Waru gar la ci ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel Yàlla. Te musumaa dégg, man musumaa dégg ku ko wax.
Mais góor Sénégal ñun ñoom ñooy ëpp safara.
Non, maa musumaa dégg ku ko wax.
Yow de indi nga góor ñi problème. Fu mu nekk nii tas joxe xaalis. Mbaraan la nga takk ñu, sëy bi doxul nga fase ñu, jox ñu xaalis ñu dem.
Waaw, te noonu la ko Yàlla waxee, te loolu musuma ko dégg.
Cheikh Mbacke, te ma laa fal, maanaam man ma wàcc suma place en tant que ambassadeur jigéen ñi, yow nga nekkat fi jigéen, parce que man moom jànguma, yow jàng nga, am nga xam-xam, dégg nga alxuraan.
Yow léegi
Bàyyi ma nekk sa conseil, bàyyi ma nekk sa conseil.
Te ma wàcc place bi. Jigéen ñi, yéen d'accord ngeen ma wàcc jox ko, man ma nekk sa conseil?
Ah, man mënumaa communiquer ak
Non, sa porte-parole laay doon. Non, yow nekkal président jigéen ñi, man ma doon sa porte-parole.
Ah, ba tey mën na nekk loolu, mën na.
Waaw, man mën naa porte-parole parce que aji ami jong ma ca New York mu ne xolam sedd na ci yow. Dafa kontaan.
Sant Yàlla.
Ah, Ummiyatu Jàllo ma ca Atlanta, xolam sedd na ci yow. Jigéen ñi xol yi sedd na ci yow. Léegi bés ni ki tey désormais man wàcc naa place bi ma toogoon, fal fa Cheikh Mbacke Sakho, man ma doon porte parole am. Lu foofa toj, kenn attanut loolu. Yow daal wax ma li Yàlla waxe, ma jottali ko.
Non, parce que xam nga, non, dafa bëri yoo xam ne pour ma lay li ngay wax ne la diine ji dañ ko jàppee mbiru góor pour ay góor. Am na beneen point boo xam ne soo demee ci ahlu sunna, ngir rek li Yàlla di wax ñu bëgg ko moytu, dafa am benn aaya boo xam ne dañuy wax ne dañ koo man suuxal. Tey ñaari aaya la yoo xam ne dara boolewu leen.
Mooy ban?
Xam nga, Yàlla dafa am ay droit wala li mu wax ne góor mooy ndëgër laayul jigéen. Cheikh Ahmed al
Waaye yéen ñuy woo président féminin de Sénégal, du ngeen ko bàyyi? Ñu fal bu bees.
Maanaam Cheikh Ahmed Cheikh Ahmed, maanaam Yàlla dafa am nu mu waxee ci jigéen yoo xam ne gars yi lu ci bari duñ ko tudd. Ma jox la.
Suma WhatsApp baa ngay yàqu. Kii nee na ex jëkkëram yoreel na ko xaalis.
Ah, wax dëgg de. Su fekkee ne kuy bàyyi xel, fekkee ne kuy bàyyi xel Yàlla la, war na ca moom. Waru Yàlla nee na waru gar la. Dafa am beneen point boo xam ne danaa la ko wax, ñoom dañuy wax ne dañ koo man suuxal.
Waa Cheikh Mbacke nag, lii nag émission boppam la waroon a doon nag, ñu jàppale ci.
Te aaya ba
Léegi bu subaa, yéen jigéen ñi, suba 5 heures heure Sénégal, ñëw leen émission spéciale pour jigéen. Dama bëgg suba ma indil Cheikh Mbacke Sakho liñ leen di laaj yépp te du dëgg. Xaar leen ma ñëw, may ma loolu. Cheikh Mbacke, lii émission boppam la. Lii may ma rek, yow may ma nii. Ana lii? Lu may seet, am lu may seet. Xaar, foog naa fii la nekk. Yéen xaar leen ma rek, yéen jigéen ñi, suba émission spéciale jigéen. Cheikh Mbacke Sakho, xoolal seen laajte yi. Suma numéro dafa bari message, da ngeen di yónnee ci 77. Bindal leen ma numéro bi nan tey: 77 654, nga def 80 50, nga def 77, nga def 654, nga def 80, nga teg 50. Pour laajte yéen jigéen ñi, lépp lu leen di daj, lu ngeen naqari, lu leen métti, yónnee leen vocal foofu. Bu suba spécial programme jigéen la. Suba dinaa ñëw ci lañ leen di wax ci hadis yi, boroom xam-xam yi la ñuy wax. Yooyu yëpp ngeen xam ko, ak ban góor moo war a takk jabar ñaareel, su ko mënul ngeen bañ. Su ngeen tasee, lan ngeen war a tasee, nan ngeen war a ñaar bi daal. Bu suba, suba góor ñi lekk rek laa leen du def. What time? 5 o'clock Gambian time, midi New York, 6 heures Paris, 5 heures Angleterre. Bu subaa ngeen ñëw, spécial programme jigéen. Waaw, kuy kii naan ma yow dëmm nga, su yeboo de dinaa leen lekk de yéen. Suba lekk rek laa du def góor ñi, te ngeen fay seen bor yi. Yéen ñi fase woon jigéen ñi, bàyyi mu dem. Sama ñaari ex jëkkër dinaa leen porter plainte. Normalement dafa jaadu da, maanaam heure bi jot na pour yéen jigéen ñi ngeen xam seen àq ci l'islam.
L'islam.
Te gis ngeen àq boobu nag, Cheikh Mbacke Sakho mii moo leen koy jox. Dee leen ko déglu, jox leen ko nopp. Numéro bi ma joxe mooy numéro bu leen ko doxaan nag. Bëgg ngeen góor trop, yéen a ngi nii di ma ko ñaan aji am Yàlla baax.
Numéro administrateur la sax, na leer, numéro administrateur la. Su ngeen ko
Yow tam looy daw rek, yow tam da nga ragal sa soxna mu naan numéro administrateur.
Non, damay wax bu leer rek.
Waa, looy ragalee soxna si?
Non, du ragal soxna. Te
Non, ragal soxna si la. Yow looy leeralee numéro bi?
Non, damay bañ ñu dem di doxaan foofu, loolu laay bañ.
Neen doxaan ku amul se, ku amul jomaay am Sonko, buñ la amul am ci taalibe yi. Yow ngay leeral sa bopp ni naan numéro administrateur, yow da nga ragal sa jabar.
Non, non, pas nekkul pour man, maanaam kañuy dem ca moom.
Non, non, non.
Moo ma gën a tàng man, moo ma gën a tàng man.
Ah, da nga ragal sa jabar fu mu nekk nii.
Non, pas du tout, man newuma foofu.
Yow nga ne maa taabal la ko yow, wala yow lu la teree takk ñaari jabar yow?
Non, man jot naa am ay ñaareel sax.
Ah, am nga ñaar?
Ay ñaar jot naa ko ay.
Ça veut dire que quatre nga am.
Non, jot naa am ay ñaareel, ça veut dire que takk naa soxna, tàqali ko moom, takkaat, tàqali ko, te fekk am na maa ngi am benn soxna.
Oh ok, maanaam sa aawo bi daal moo nekk ci kër gi di buum di bu mi mën a tooñ, ku ñëw fekk ko fi, ku dem bàyyi ko fi.
Non, du loolu de.
Non, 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 kii foog ñu jugal ko. E xale yu jigéen takku leen. Cheikh Mbacke Sakho moo combat jabar ji daal, xam nga lu mu nekkee ci kër gi. Toog bu Cheikh Mbacke takkee ñaareel mu def ay kii ba ñooñu daw dem. Kenn ci
Non, demeewul noonu de, déggal kii.
Ma ragal Yàlla.
Demeewul noonu de.
Ah, kon ma ragal Yàlla ci wax ji.
Non, maanaam dafa ne, non, xam nga soxna moom, xam nga man dafa am soxna boo xam dañoo yàgg quoi, te dañoo jaar fu ne aussi. Mu nekk koo xam ne macha Allah, loolu rek la.
Cheikh Mbacke, bi ngay wax sa soxna, sa kanam gaa ngi leer, xoolal sa sourire bi.
Non, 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 maanaam non, xam nga nit.
Yow moom takk ñaareel araam na la parce que ku ñëw du toog, dafay dem, aaw bi rek ngay toog parce que complicité bi ngeen am.
Non, non, ça dépend.
Non, complicité bi ngeen am ci déggoo.
Ah, loolu moom jafe-jafe la moom ci ñu bari nag.
Yow tamit, yow ci góor ñi wengal yi ngay bokk, xam naa.
Non, non, man duma genre boobu, mais nag noonu la demee quoi.
Ah ok, kon baax na, kon ma màndu ci sa vie privée la.
Non, mais en réalité, gis nga li nga wax noonu ci wàllu jigéen ñi, dafa am ay mbir yoo xam ne Yàlla da ko may jigéen ñi, ay nit xañ leen. Tamit Yàlla day taxawu jigéen ci mbir yu baree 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 bare.
Mais yow bi nga fasee sa jabar, mbaa joxoon nga ko dara?
Man damay def loolu. Ma wax la benn affaire, ma wax la benn affaire. Gis nga man soxna danaa la takk. Suñ tàqalikoo da ngay jàpp idda ba idda ji mat ngay soog a dem.
Maanaam yow doo fase rek door génnee mbokk yi jëli.
Non, man du ma fase sax xuloo.
Maanaam yow da ngay fase techniquement et nanditement pare jox ko alal.
Non, du ma xuloo, maanaam dama dul xuloo. Man damay fexe ba sama diggante ak yow dara du ko yàq.
Sakho Elimane, yaa dégg alquran.
Man damay wax loolu. Maanaam nit ñi dañoo jàpp ne jigéen su ngeen tasee da ngeen a war a nekk noonu. Man gëwma loolu. Ndax dama gëm ne nit Yàlla kim la booleel, damay wax de, gis nga Cheikh Ahmed, sëy du caaxaan.
Dëgg la.
Koo xam ne Yàlla da leen a boole ngeen di bokk di wéet ci néeg. Amul dara lu nekk secret ci moom, ci yow.
Waaw.
Waa léegi kooku yow sooy noonu ak moom, ci lan ngay noonu ak moom? Dangaa fàtte ne kii Yàllaa leen boole woon.
Ndeysaan, Sakho Elimane.
Au moins nga sàmm fi nga xam ne jaar ngeen fa. Man du ma xuloo, du ma xeex.
Yow moom doxaan la dagan na. Su ma doon jigéen moom, jigéen ñi doxaan la dagan na ci parce que góor bu jantal nii, maanaam ni nga jantalee, mais jantal esprit, jantal jikko, lii dafa manqué.
Non, mais nag nee nañ damaa tàng nag.
Brigitte, yow foog ma maye la. Man maanaam ñi ma la war a may moo bari. Man dama njaboot. Te yow sa takkum jabar tëkkoo ko ci kaat.
Non, non, non.
Yow ci maataaba lëkkum nga ko tënk.
Kese.
Ok, léegi su ma amee ku nekk Amérique koo xam ne soxlawul dépasse mais bëgg na la, mën naa leen a boole.
Ah, ça dépend.
Dëgg la, dawut loolu. Ma ne Mbacke dawut loolu.
Ça dépend rek.
Léegi soo ñaanee sa jëkkër baat ñetti yoon mu bañ, nooy def?
Non, maanaam xam nga benn paa daf ma fee mësa woo ne ma soxnaam da koo ñaan baat lu yàgg mu bañ. Soxna si dem ci yoon ñu tas sëy bi. Ma ne ko wax na dëgg de. Ma ne ko yow, est-ce que soo bëggee fase da nga koy tàggu yow? Paa bi mer ci loolu de. Ma ne ko déet, bul mer. Ma ne ko jigéen ba nga koy takk, yéen ñaar yéen a waxtaanoon ba déggoo. Su ngeen demee ba am kenn ci yéen koo xam ne bëggatul diggante bi, mu amoo droit di ko ca forcer, ndax ma ne ko sëy du force. Moom moo dem ba wax ne bëggatul. L'essentiel na xam lu leer. Yow ku góor ki soo ne bëggatoo, génnul kër gi, day toog jàpp idda. Ku jigéen ki soo wax ne bëggatul it, day toog jàpp idda. Su fekkee ne li Yàlla wax moom la ñuy def. Te nee naa leen idda moom fekk ñoo ngi koy jàpp, sëy yi tas du bari.
Dëgg la.
Xam nga li ma wax wala?
Edda fekk ñu ngi koy jàpp, sëy yuy tas du bari.
Ah waaye Cheikh Ahmed, kan moo mën a wéet ak jigéen boo xam ne da ngeen a tas, ngeen nekk ci néeg 3 weer? Ku ko mën?
Maanaam idda bi ci biir néeg bi ngeen di nekk, Cheikh Mbacke?
Bu fekkee yéen a bokkoon néeg.
Hey.
Ndax Yàlla dane askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum. Imaginel Yàlla ni muy jàngale. Na ngeen leen dëkkal ci yéen fi ngeen dëkk.
Ba noppi nag yéen a leen yor boole ci. Yow daanaka jabar ngay yor rek.
3 mois.
Te yaa koy yor, te fi nga dëkk lay dëkk. Ay dama koy yóbbu sama kër tàntaak, damay tuxoog.
Cheikh Mbacke, Cheikh Mbacke, yow ñi nga tàggool duñ nandite. Man am naa ñoo xam ne moom 3 weer ci néeg yow dootoo bàyyi yow. Non, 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 non.
Su nekkee ci kër gi. Yow yaa ngi ci kër gi, doo génn kër gi, da ngay ñëw ci saal bi di toog, ñuy toog di waxtaan, di lekkandoo ba keroog muy man.
Mais guddi gi su jotee yéenay fanaanandoo.
Non, man fanaan, non, non, fanaan doo fanaan.
Non, ay waxuma yow, alxuraan li mu wax yéen a war a maanaam.
Maanaam su fekkoon ne da ngeen a bokk benn, fekkoon ne benn néeg
la. Xaar, xaar, xaar. Su ci alxuraan laay laajte, bu fekkoon yéen a daan tëdd benn lal ci idd bi, yéen a war a tëdd benn lal.
Maanaam su fekkee ne, non, non, Yàlla waxul loolu. Maa vous n'êtes pas forcé di bokk benn lal. Par exemple, su fekkee nit koo xam ne fa mu dëkk benn néeg képp la fa am, ci néeg boobu moom fa la dëkk, amul feneen fu mu mën a dem, moom ak ndaw sa fa lañ nekkoon. Suñ tasee moom ca fa mu dëkk ca néeg boobu, ndaw sa fa lay dëkk.
Hey.
Léegi nag bokk lal gi moom ñoom si loolu moom ku góor ki su fekkee ne bëgg naa tas tamit dëgg ca moom li muy bokkee lal.
Maanaam daal doo ko génnee, doo ko xatal.
Yàlla da ko wax.
Ba pare di ko dundal.
Wala tudaaruhunna li tudayyiqu alayhinna.
Waaye yéen l'islam bi fu mu nekkoon yéen?
Yaa ngi dégg? Tey it laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna. Foofu sa Yàlla ñaari ndigal la jox. Dana ñu góor ñi bu leen leen génnee te ñoom it bu ñu génn.
Maanaam amoo droit ñu ne la may neen la baat nga def jéego daal jonga ma tàpp, maanaam tàpp sa bopp ne damay dem, duma fi toog. Da nga war a toog.
Da nga war a toog. Te xam nga Yàlla li mu wax, laa tadri laalla Allah yuxdisu baada zalika amra. Xam nga keroog ñoo ngi ci wax. Xam nga léegi nit mën na ñëw, maam jigéen mën na mer, dara xew mu mer, damay ñaan sama léegi commencé naan may ma sama baat nangam nangam nangam. Suñ ko bàyyee mu toog benn fan, ñaari fan, ñetti fan, mën na wàccaat. Da ngay gis góor ñoo xam ne dara day xew ñu tàngal nangam, su ndaw sa demoon ëllëg mooy woote téléphone, waa mais ci loo ne doo ñibbisi nag. Yàlla yooyu la leen di dawale.
Yu gaas gaas yooyu lay def moom. Nan ko baby, I miss you.
Yàlla nag yooyu la leen di dawale.
Waa léegi bu fekkee góor gi dalaa génnee nag, génnal suma kër.
Yàlla nag loolu la, xam nga daal lu mu wax. Dafa njëkk a wax ne wattaqullaha rabbakum, bàyyi leen xel Yàlla seen bopp.
Hey.
Ba pare mu doog a ñëw na laa tuxrijuhunna min buyutihinna, bu leen leen génnee ci seeni néeg. Ba noppi mu ne jigéen ñi yéen wala yaxrujna, yéen it bu leen génn.
Man balaa ma lay génnee dama lay saaga ndey, xas la, dóor la, ba pare weq sa bagage, maanaam weq yoo xam ne maanaam weqi réew, génnal fii caga bi, wax la lu ne. Man noonu laay fasee man. Loolu Yàlla waxu ko.
Déet, non, mais xam nga mooy li ma doon wax sànq, ki la Yàlla booleel ngeen am fu ngeen jaar, am lu ngeen dund, lu jafe-jafe am am, yow fexeel am maîtrise ci sa bopp. Ndax fi mu toll nii mën ngaa mer tey def benn réaction ñëpp gis, nga toog ñaari fan bëgg caa delluwaat.
Ndeysaan. Yenn saay mu dal la suma benn sëriñ bu ma doon jàngal lasraar. Mu ne ñaari jabaram den doon xuloo, mu atte atte ñu bañ. Mu atte atte ñu bañ. Waaye ba ko jëkk jabar ji poñee nii, ba mu ko ne may naa la sa baat, mu ne poñe bi dafa yëg ni mu oyofee, mu ne ko nijaay baal, mu ne ko non, ci ngiru imam Malik loolu dem na ba pare.
Tàbbi na, te pourtant loolu wérul.
Waxtu bi jot.
Pourtant loolu wérul. Xam nga ñoom dafa am lu ñuy jàngale. Ñoom dañoo tënk fase ci kàddu. Alors que alxuraan moom fase processus la. Jigéen soo ne ko may naa la sa baat, may naa la sa baat boobu mooy enclencher processus bi, mooy tax processus bi commencé. Léegi nag ku jigéen ki day jàpp idda, ci biir idda jooja nag soo ci delloo ginnaaw ca loola yéen ñaar, xam nga Cheikh Ahmed, Yàlla ni mu doyewaar, yow loolu di nga ko xam. Cheikh Ahmed, est-ce que xam nga ne sëy yu bari, man dama koy wax nit ñi, dama naan leen sëy yu bari lu tax su tasee du neex a defar, mooy nit ki da ngeen di wax ne tas ngeen, comme nga ne may naa sa baat wala kii na may ma sama baat. Soo waxee loolu ba noppi, soo waxee loolu ba noppi, kii ne may naa sa baat, kii ne may ma sama baat, ngeen tàqalikoo dem, kenn ku ci ne wax ca wax ju ëpp joo xam ne ginnaaw gi soo ko bëggee defarit doo xam nooy def.
Dëgg la de.
Yàlla nag ni muy jàngalee day fexe ba yow Doo génn kër gi, ku góor ki du la génne, ngeen bokk nekk ci fi ngeen nekk, ngir saa yi ngeen demee ba giif, fi ngeen bëggee dellu di ngeen mën a dellu te kenn du xam. Yàlla sutura lay jàngale, mën ngeen a tas sa kenn du ko xam.
Man de am naa suma benn xarit bi mu tasee ak jëkkër ji, maanaam boo leen bëggee jubale sax xamoo fooy wax, dañuy waxtaan appel vidéo, dañuy waxtaan, maanaam nobante génn na fa. Jigéen ji dafa ma wax lu doy waar, mu ne ma sëy bu tasee xaritoo dafa war a nekk ak jàmm.
Man loolu laa gëm.
Civilise.
Man loolu laa gëm.
Loolu la.
Ah, man gëwuma noonoo ak koo xam ne sa soxna la woon. Man dama koy wax sax jigéen ñi ñoom seen bopp, damay ni wax na leen, dama leen di wax na leen, jigéen ñi damay ni wax na leen, maanaam lu mën a xew, lu ma la wax ci kàddu danaa ko sàmm, te duma nangu lenn luy yàq sama diggante ak yow ci lu ñaaw. Man noonu laay dundee ci loolu.
Ndeysaan.
Man noonu laa ciy dundee daal, du ma loolu. Lii nag ci internet bi laa koy waxee, nit ñaa ngi koy dégg, mais man noonu laay dundee. Waaw, man yooyu moom wax dëgg Yàlla nekkul yoo xam ne dama, parce que man yooyu Yàlla defal na ma ci ndimbal ma yeewu ci daal. Ay mbiru ñaawal ak xuloo ak nekk ci ay nooneel ak yooyu moom Yàlla ma ci Yàlla musal.
Amin.
Waaw, moo tax wax dëgg Yàlla lépp sant Yàlla la.
Cheikh Mbacke, kontaan naa, ma libéré la nga dem, sa waxtu jot na.
Macha Allah, timis jot na, waaw.
Waaw, kontaan nañ ci seen jëmm.
Mais maa gën a kontaan, waxtaan wi tey am na solo. Yow moom li nga wax sànq rek, xam naa ne yow moom jàngalekat bu jéggi dayoo nga. Yow xam naa ne gars yi yow la ñu waroon jox ngay formé.
Mais suba spécial femme la, na ko jigéen ñëpp yëg, ngeen partagé live bi yëpp, ngeen ñëw fii suba spécial femme yu technique yu xóot seen message.